Xeloo ni set set ci sa jëfoo, ni set set ci sa xoloo.
Mbokk yi, asalaamaaleykum. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di rafetlu seen ànd ak RFM, di leen ñaanal jàmm, di sàkku ñaan ci yéen ñëpp, di leen dalal ci seen émission Penco gi jël melo lii di campagne ab élection palak député Sénégal. Pencum ndaw réew mi kon la émission bi di tudd mbub moomee lay sol ba keroog incha Allah fanweeri fan ci weer wi. Tey jii nag ñuy waxtaanee Assemblée nationale googee, am ci gan gu mel ni Thiamba Seck, ancien député la ci Assemblée nationale, ak Mamadou Sy Albert, journaliste analyste politique. Monsieur Seck, maa ngi lay ziar bu baax.
Maa ngi lay fay, suñu Assane.
Jërëjëf. Monsieur Sy également def naa mu ngi ci ligne bi, Mamadou Sy.
Maa ngi lay fay.
Ñu ngi lay ziar, jërëjëf. Sëñ Seck, ñu ngi waxtaanee assemblée. D'abord taxawaayu député, lan mooy taxawaayu député, lu mu mën ak lu mu mënul, balaa ñu fi déggati kàddu yu mel ni maire yi fi doon wax waxi ku mel ni yaay njiitu réew, alors que loolu bokkul ci say attribution.
Jërëjëf sëñ Assane. Député dafa nekk nit lu am solo ci réew. Parce que dañuy wax ci tubaab, c'est à l'Assemblée nationale que bat le cœur de la République. Bu ñuy wax république rek, parce que dafa fekk Assemblée nationale dafa am. Dëkk yi ci àdduna bi yépp am na ñi nga xam ni amuñu Sénat, mais dëkk yi ci àdduna bi yépp amul benn dëkk bi nga xam ni amul Assemblée nationale. Donc loolu mooy wane ni dafa am solo. Te yow buñ la tànnee ba nga ñëw, dafa war a am ay toogaay boo war a defee, dafa am loo war a jëfe, dafa am loo war a xam, dafa am loo foo war a yem ak foo warul yem. Loolu si am solo. Mais bu dee député Sénégal, taar bi jëkk jëkk am mooy si tànnin bi la. Yow ni lay tànne ba nga ñëw Assemblée nationale. Loolu moo si jëkk, mooy jëkk jafe-jafe. Te loolu commencé wul tey. Commencé wul tey. Bërki démb, parce que dama doon wax bërki démb sama benn xarit, député yi jëkk nekk Sénégal tey, bu ñu dégg si woon xool assemblée bi daañu waaru. Parce que bu ñu remonté histoire, élection yàgg na am au Sénégal, député yàgg na am au Sénégal. Durand Valentin mu jëkk nekk député Sénégal yàgg na. Élection législative Sénégal yi gën a am solo 1951 la woon, Senghor ak Lamine Gueye. Senghor ak Lamine Gueye. Lamine Gueye, Senghor gagné ak Abbas Gueye. Ñoom Macodou Ndiaye, député yu mag yu fi nekkoon ba mu si génération yi mujj ñoo am droit et cetera et cetera, Samba Lawbe, Ousmane Ngom et cetera. Booy xool comportement député boobu ak léegi dafa jafe. Parce que dañ ni yow da ngay voter ay loi, da ngay contrôler gouvernement bi, da ngay war a xam lan mooy définition politique publique. Yooyu yëpp nag, fekkee ne yow da nga ñëw toog, ñu koy débat te xamoo ko, apprendre woo essence loolu. Sa nekk fa day jafe parce que ñàkk xam-xam. Suñu Assane, Assemblée nationale ñaari bu weesoo contrôle du gouvernement, application des politiques publiques, li gën a am solo ci Assemblée nationale ñaari aspect la, mooy aspect juridique ak aspect financier.
Wàllu loi yi.
Loi ak règlement. Mooy aspect juridique yi. Loolu nag mun la si tàggaloo ba nga xam que daa fa mën a nekk 5 at doo si xam dara. Parce que préparé wuñ la pour nga xam loolu. Beneen bi mooy aspect financier.
Mais mun nga am assistant. Xam nga parfois aussi ñi jàng, xaw ma ndax c'est de la prétention wala leneen, mais pas mun nga am xam-xam bu rëy, doo amal njariñ sam réew. Am koo xam ni analphabète la, ëpp la yéene, ëpp la passe-passe cim réew. Donc il peut avoir des assistants.
Très bien, loolu laa la bëgg wax. Assemblée nationale am na ay députés yu mag xam lépp, mais amul sax jotu toog assemblée.
Voilà.
Ils sont entre deux avions.
Mbir mi mbiri yéene la rek, bu amul yéene sa réew amoo yéene rek.
Mais aussi ki ñëw aussi ñu war ko tàggat, mu war a am assistant. War nañoo benn minimum. Parce que li tubaab naan prérequis. Yow lu ñu la tàggat tàggat, ñu lay tàggat xam-xam bu ñu mën a am, te yow sa bopp amoo ay prérequis, tàggat boobu lay jafe. Moo tax ñu jël si waat si tànn ñu député bi, kat moo war a nekk député à l'Assemblée nationale.
Mais Pas-pas gi de moo gën a mooy base
Non, mooy parce que mooy détermination. Am na ñi nga xam ne bu assemblée ubbee ba bu muy tëj 5 at yi duñu manqué benn yoon. Am ñi nga xam ne dañ toog ay weer, xëy sax ay at duñu fa teg tànk. Wala bu ñëw jël seen salaire, jël seen essence, dem seen yoon. Loolu lépp dafa am te ñu koy gis bis bu nekk. Donc tàggat bi di si am solo, parce que bu nee wax naa léegi, bu ñu waxee loi ak règlement, war nga xam tuuti. Yow boo ko xamul, war na indil benn assistant parlementaire sa wet. Mu di la si tàggat même si langue nationale, si wolof, si joolaa, si séeréer, ba nga ko mën a xam ne boo ñëwee daa ko mën a def. Mooy la formation. Loolu dafa manqué. Beneen bi mooy ku ni Assemblée nationale ne vote du budget. Budget, sëñ Assane, dafa jafe. Comprendre budget dafa jafe. Lire budget dafa jafe. Parce que tant que xamoo Tàggatuñu la suñu ay nomenclature budgétaire. Daa fa ma nekk 5 at, bu ñu waxee rek ngay soxla ne wote nga wala wote woo. Mais li tax ay wote, yow sa bopp xam nga ne xel xamul lu tax. Parce que dafa jafe. Wolof ñaar ne lu nekk waaye nekkul dongoom doo nekk sëriñam.
Aha, très bien. Ma ñëwaat ak yow ci kanam, sëñ Seck. Mamadou Sy, ci point boobu, ci taxawaayu député d'abord, naka la war a mun a taxawee? Lan mooy minimum bi? Parce que aussi souvent li ñuy wax day doon ab idéal rek, mais du ni demee. Lii di melo politique gi aussi, il faut ngeen nangul leen ko dans toutes les assemblées du monde quand même. Il faut politique moom ma ne su ko fa bañ a duggee, ndax moo daanaka moom lañ fa duggee sax.
Waaw, politique moom moo lal assemblée. Ni mu lalee président de la République, noonu la lalee pouvoir législatif. Noonu la lalee gouvernement. Donc politique nag dafa am lu mu ëmb. Li mu ëmb mooy nga am formation. Formation bi, du ñu xëy rek ñu ne la yow yaay président de la République. Depuis 60 ba tey ji, ku ñu tànn dañ la ràññee fenn. Assemblée, suñu problème mooy que tey jii boo xoolee assemblée nu mu tëdd, ku nekk mën na nekk député. Laajul formation, dafa laaj rek nga bokk ak parti bi nga xam ne moo yore nguur, ñu fal la nga dem assemblée. Te laajul benn formation. Et loolu defe naa responsabilité parti yi moo amatul, ndaxte boo nee assemblée mooy assemblée askan bi la toogal, nga yónni ki nga xam ne xamul dara ci liggéey assemblée, yow yaa ngi tooñ sa askan. Defe naa formation boobu daal li ma gis lu rëy la. Dafa manqué lool lool lool. Mais ñaareel bi aussi, amuñu carrière. Gis nga, boo xoolee Sénégal depuis Abdou Diouf ba tey jii, c'est difficile nga gis nga ràññi ki nga xam ne kii mën nga ko wax parlementaire. Alors que parlementaire métier la. Amuñu formation au niveau de l'Assemblée. Normalement soo defee 5 ans, 10 ans ci Assemblée nationale, war nañu am quand même ay ñi nga xam ne ràññee nañu leen ci parlement, c'est-à-dire xam nañu seen liggéey, xam nañu loi bi, xam nañu contrôle exécutif, xam nañu relation avec les populations, xam nañu étranger. Parce que ba léegi pour man parti yi am nañu responsable, mais suñu gouvernement aussi am na responsabilité.
Maintenant, Mamadou Sy, est-ce que du aussi impression bi muy joxe léeg-léeg? Parce que souvent fa nu koy waxee ak fa nu ko xamee du ñu génne loolu. Mooy li may wax rek, xëy na aussi daa xew ci àddina, mais bu ñu toppee lu superficiel di buzz bi ak ñi nga xam ne ñooy wax njaaxum yu rëy yi rek, bàyyi waxtaan yaak solo ga ci suuf en commission, en nangam nangam, loolu tamit dafay tumurankeel assemblée.
Waaw, mooy joxuñu pouvoir législatif la ñu joxul ak xam. Dañ ko suufal. Te tey jii nekk député jarul dara ci bëtu Sénégalais yi. Et pourtant boo à part pouvoir exécutif, législatif moo tey réew mi.
Autrement dit, ndax du ñoom ñoo deful communication bi war, ñoo tumurankeel seen bopp sax? Ndax lu toll ni assemblée mënoo am télévision parlementaire, mënoo jege askan, mënoo wane ci liggéey ci gën a xóot lu may ay plénières yoo xamante ni ñenn ñi dañoo ñëw pour def buzz.
Non, ñoom la quand même am nañu responsabilité. Mais aussi bu ñu fàtte ne régime présidentiel la ñu am. Régime présidentiel moo tax ñu am li ñu am nii. Suñu régime nangul assemblée indépendante, na nangul assemblée autonome, nangul assemblée critique. Donc responsabilité bi ñu jox assemblée bi, suñu buggee mu nekk assemblée buy élaborer loi, buy contrôler gouvernement, il faut mu bañ a dépendre ci pouvoir exécutif. Tant que il est dépendant, mais du mën a liggéey liggéeyam. Donc.
Pourtant dañuy wax wàllu séparation, tàqale gi ñuy wax ci ñetti pouvoir yi, yoon ba ca palais baak bi ci assemblée.
Mais séparation dafa war a am ci république. Soo xoolee temps 63, Mamadou Dia ak Léopold Sédar Senghor, mais président moo doon nekk, Léopold moo nekkoon njiit. Mamadou Dia nekk président du conseil. Mais ñoom ñaar dañu amoon respect seen diggante. Ku nekk ci ñoom amoon na li nga xam ne lii république moo la ko jox. Loolu la ñu amatul. Amatuñu ki nga xam ne tey jii.
Xanaa bu boobaa dañ koy def de façon intelligente. Balaa may dellu ci Thiamba Seck, parce que sinon ay kuy yu bari ci mbalka lay doon di mbëkkante ba faf la ñu bëggoon ci réew ma kenn du ko faf am.
Non, ci suma xalaat, suñu relation ak nguur moo métti. Gis nga, président assemblée bi dafa bëgg a contrôler moom ci boppam assemblée bi yépp. Président bi naka noonu. Soo jëlee justice bi naka noonu. Ku ñu jël nguur dafa defe ne moom mooy Yàlla. Loolu mooy suñu problème. Mais ci yoon, ñun am nañu expérience politique. Ba vraiment, nga baal ma. Soo gisee par exemple société lébu, soo gisee société bi nga xam ne Fuuta ñu def seen révolution en 1776, nga xool organisation mouride ak tijaan, ñun am nañu intelligence du pouvoir. Mësuñu nangu que yow yaay njiit, yow yaay contrôler lépp. Da ngay partager: yow yaa yore exécutif, ki yore législatif, ki yore police, ki yore et cetera et cetera. Dañu xam séparation des pouvoirs. Et donc loolu, il faut ñu jàngat suñu histoire, ñu xam ne que assemblée du affaire parti politique, du affaire nekkal président de la République, mais pouvoir la. Et pouvoir bi dafa am, par exemple loi, mais loi moo ñu téye ñun ñëpp. Nga yóbbu nit ki, nga ne ko yow yaa war a voter, te moom xamul dara ci loi, amul formation française, amul formation coranique, amul formation langue nationale, amul benn formation ci loi. Mais kooku mënul élaborer Mënul contrôler gouvernement.
Ça pose problème, très bien. Jërëjëf si Thiamba Seck ci fànn woowee, ci wàllu loi yeeg tëggin wi, ndax souvent dañu gis ne les projets de loi ñoo mëdd daanaka proposition de loi yi war a jógee ci député yi. Léeg-léeg sax day tumuraanke, du am yoo xam ni ci ñoom lay jógee, wala nga dégg député bul na déposé naa ko, amul ak mucc, et cetera.
Waaw, wax na dëgg. Projet de loi yi nga xam ne moo war a jógee si nguur gi moo gën a bare proposition loo xam ne war a jógee si député bi. Et puis ni ko sëñ Assane, ni ko Thiaw waxee léegi, dafa amul indépendance pouvoir exécutif ak pouvoir législatif. Budget bi ñuy voté, di ko indi Assemblée nationale, gouvernement mooy def lépp. Gouvernement bi mooy def lépp. Gouvernement bi mooy def lépp. Lay ñëw rek, gaa député yi voté. Mais en amont, amul benn li nga xam ni assemblée dak si def. Ñoom ñooy defar lépp ba mu mat, def ko si ay valise, def ko si ay kees, indi ko Assemblée nationale, déposé ko. Loolu comme wax léegi, comme ni ko Albert waxee léegi, yow fekkee ne amoo tàggatuñu la si budget, daañu def débat yëpp ba mu jot te kenn du la ko wax. Beneen bi gën a jafe aussi, Assane, si Assemblée nationale, wax nañu politique moo lay dugal Assemblée nationale. Mais posture politique dafa bare. Parce que yow boo ñëwee Assemblée nationale, nekk si parti wala coalition, dañ lay jàngal ni la yow coalition bi wala parti bi, député yi fii mooy prolongement wu parti bi fii si Assemblée nationale. Bu amee lu xew, lu jaraw li ñu war a wotee, lu am maanaa, bala ngay dugg si ñoom, yow gisee nga ak ñoom ba ñu arrêté lépp nga war a def. Yow amoo député, amatoo liberté wax waaw, amatoo liberté wax déet. Laa mu nekk aussi beneen jafe-jafe nga xam ni.
Mais justement, ràññeetle googu, est-ce que ñun dinañ mën a bàyyi suñu jëmm yi def dépassement gi, commencé ko ci nguur gi? Est-ce que moom bu amoon majorité dina nangul opposition ba fa ay idéem yu baax, wala opposition bi ci boppam, nguur gi indi lu baax mu nangul ko ko? Bu fekkee dañ ko bëgg a def di ko di tàkkalante, kenn du nangul, maanaam ku sa wujj di sëlam doo set.
Waaw, loolu dëgg la. Mais yow tam député bi, même bu la sa boo fi ñëwee nga nekk parti wala nekk opposition, da nga war a wote en âme et conscience.
Loolu mooy am nga am ràññee gi.
Mën a am ak ràññee gi, même bu la sa parti boo waxee fi nga jëm, te yow nga ràññee ne lee moo gën, nga am nga mën am jël sa ay autonomie bopp. Parce que loolu moo jafe. Parce que loolu tax mu jafe, sëñ Assane, mooy ni ñu tëggee affaire bi la. Bu ñu defee liste nationale, yow mii boo nekkee député, du sa xam-xam, du sa représenté, dañ lay def benn liste. Dixième, boo nekkee parti au pouvoir, ñu def 10 premiers, force da ngay nekk député. Wuute naa dëkk yi nga xam ne da ngay dem sa circonscription, sa département, ñafe fa ba génn. Boo ko defee suñu ëpp liberté que buñ la ñëwee peut être table député, xam ne si liste nationale bi nga xam ne daan la fa tànn nga nekk. Loolu mu nekk beneen performance bi nga xam ne aussi indi na jafe-jafe yi nga xam ne moom ñu ngi am ci Assemblée nationale. Beneen bi may waxati aussi mooy absentéisme bi. Yow ñaata nga gis ñu lu wote bu loi bu am solo Sénégal, nga xool assemblée bu nekk clairsemé. Doo gis kenn.
Absentéisme moom vraiment ak tayef la moom. Bu fekkoon sax nit ki daa xamul, nga ne nañ ko jàngal ak yooyu. Mais absentéisme mooy maa tey, maanaam nit ki ngor gi nga am ba dem tàllal sa loxo, nit ñi dénk la. Wax dëgg Yàlla, war nga bañ a nangu ñu gën la nekk ay gor.
Waaw, parce que aussi xam nga ne yow de salaire bi c'est déjà assuré. Boo demee boo demul yëpp si yoon new si. Alors que da nga war a dem représenté.
Da nga war a Bu dee amoo gàllankoor bu koy justifier.
Da nga war a dem xam xew ba nga Waaw, bu nga amoo gàllankoor bu jafe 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 jafe.
Parce que yow député bi da nga am devoir de redevabilité.
Oui.
Bu jeexee nga delluwaat sa koñ. Nii kat sama département bi kat affaire jeunesse bi lii leen ci wax.
Est-ce amul ay daan, ay sanctions wala dara ci absentéisme yooyu?
Non, même bu amee man de sama diggante yi ba. Parce que kenn du appel. Bu ñu deful appel ba loo xam kan moo ñëw, kan moo ñëw. Beneen jafe-jafe bi sax des fois day am retard ci travaux yi parce que benn secrétaire élu ñëwul, ñu di ko woo, di ko xaar, di ko xaar, di xaar ba mu ñëw, travaux yi doog commencé.
C'est extraordinaire.
Alors que c'est un membre du bureau, le secrétaire élu. Ñu koy fay fay bu baax. Ah, alors que des fois daañu ko retardé parce que simplement il y a un secrétaire qui n'est pas là et on doit l'attendre. Xam nga aussi xoolal affaire yooyu ni mu demee, alors que yow tu es membre du bureau, tu as même rang de presque rang de ministre. Et puis leen di wax conditions yi ni mettre député bi war na la wax nga def liggéey bi ni nga ko war a defee. Mun la joxee oto, jox la essence, jox la salaire. Nga jeexal sa mandat, ñu ko di la fay ba ngay dee. Là aussi da nga war a am aussi honnêteté def liggéey bi, boo ko mënul nga bàyyi. Loolu moo am solo, mooy problème mu Assemblée nationale dans les pays africains et particulièrement au Sénégal.
Très bien. En attendant, yow ak Mamadou Sy yëpp, laaj yu mujj yi, en attendant que texte yi di changer profondément et tout, lii nu am, parce que nit ku ne la nga am ngay demee marché, lii fi ne, ban yaakaar nga ci am ci législature bii ñëw?
En tout cas de vraiment bugguma ñoo naan oiseau de mauvais augure. Waaye yaakaar naa daal bu ñu deful nànk it, comme ñu fi daan am, bu ñu changé wul texte yi, bu ñu indiwul ay affaires yu bees, xam ni ku ñëw absenté ñetti yoon ñu mën teq sa pension dara, teq sa salaire dara, wala di am ay mesures coercitives yi nga xam ne dañ la mën a obligé de ñëw am national. Man je dis que après bi noonu lay continuer. Tant que aussi ñu ngi tànn tànn yi nga xam ne ay liste nationale nga dugal ku la neex. Xam nga ni amul niveau bu ñëwee def liggéey bi aussi day moo tax ma yaakaar ma sama xëy na man mën naa juum de. Yaakaar ma une coppeeku mag dana am si législature yi.
Très bien.
Parce que bu ñuy xool parce que toutes les législatures par exemple c'est ressemble, mais bu ñuy wax nag si at yu mujj yi la gën a la jafe-jafe yi gën a am.
Ah, très bien, jërëjëf.
Waaw.
Thiamba Seck, maa ngi lay gërëm bu baax di la sant. Mamadou Sy Albert, laaj bu mujj bi mu ngoog ci wàllu ëllëgu Assemblée nationale, ma dëxëñaale ci wàllu campagne bi ak discours yi nga déggagum, ndax c'est bien cadré wala gars yi dañoo génn gàmm?
Non, pour en tout cas assemblée bi di nar a ñëw, mooy que su ma déggee bu baax sénégalais lu ñu wax, bëgg nañu doxalin assemblée ñu changé ko. Léegi nag est-ce que dinañ ko won ci seen carte? Bon, suñ ko wonee, defe naa fu ñu jaar assemblée dina changer. Mënatul nekk assemblée bi ñu xam depuis des décennies là. Daf il faut mu changer. Seen mentalité, seen comportement, situation moo ko laaj. Defe naa dina am changement. Maintenant nag suñu choisir cohabitation, lu mën a am la. Mais loolu dina accélérer parce que suñu amoon fii majorité opposition, fu ñu jaar classe politique bi xalaat xalaat seen taxawaay assemblée, tax rapport pouvoir opposition pour assemblée population, loolu dina nekk choc. Comme ni ñu amoon alternance 2000, su ñu amoon fii cohabitation, mais politique yi fu ñu jaar dinañu toog waxtaan, ñu gën a am responsabilité. Loolu moom yaakaar naa ko. Bon, yaakaar naa aussi que ñu nar a ñëw, vraiment nañu sóoraale les suñu relation ak étranger, muy Union européenne, mooy américain. Gis nga les problèmes des jeunes là, dina suñu moytu dina ëpp loxo. Il faut ñu gën a xam lan mooy loi européen yi pour circulation, pour accès à l'école, à la formation. Il faut ñu gën a gëstu suñu législation, ñu gën a méngoo ak jamono, ñu bañ ñu bett. Loolu
Mais xam nga loolu xeltu gi mu laaj ak tension permanente yi nuy dund ci réew mi dafa àndul daal. Xanaa sabar sax léeg-léeg nit ko téye galañ ba ñu wax ñu daal di am ak dal tuuti, mais bu fekkee ni rajax-rajax gu dégg bëccëg su lu mu wax nga sànni ca mbalit ma, yow it loo wax naka noonu, léeg-léeg ñu dem ba en bi ak waxante yu bon yi, foofu xeltu xaj na fa.
Non, loolu c'est vrai li nga wax am na, mais mooy manque de responsabilité. Joxuñu assemblée ak xam, parce que normalement quand même parlementaire c'est comme un
Je veux dire, il faut régler d'abord les rapports entre les politiques d'abord, c'est-à-dire que bu ñu demee ba élégance lal mbir yi, parce que fu mu amul moom, wax dëgg Yàlla, fa muy mujj rek mooy la ma la wax, ay dóorante rek ca koo dóor mu fayu.
D'accord naa ci. Mais problème bi, Assane, mooy culture. Gis nga soo nee par exemple yow da nga bëgg nekk journaliste.
Foo jaar, il faut nga am culture journaliste. Assemblée naka noonu. Mënoon nekk parlementaire fekk amoo culture parlementaire bi. Fekk amoo culture politique. Amoo culture des institutions. Loolu moo ñu manqué. Loolu moo tax. Moom kenn kontaanul ci suñu assemblée ni mu mel. Defe naa daal suñu gënoon former nit ñi, gën leen may, gën leen préparer sur le plan culturel. Ñu gën a gis seen responsabilité, xëy na xuloo yi ak ŋaayo yi dina wàññeek bu baax a baax.
Dëgg la.
Bon, sinon aussi li nga wax.
Te ñun tam ñuy intéressé wu ci suñu mbiri réew ñu nit. Xam nga askan wi tamit dañuy kii nii rek, mais xamul sax, am na sax ñu xamul buntu assemblée et cetera. Ensuite xaalis bi ñuy tudd ak yooyu, mais nit boo ko liggéeyloo di nga ko jox moyen mu liggéey. Waaw, man ànduma sax ñu fal la dara nga ne woy salaire bi maye naa ko. Non, salaire bi c'est pour nga mën a liggéey. Li bon kay mooy nga jël loo moomul. Mais faut pas faire ay genre démagogie wane wu nangu yooyu ah.
C'est Assane, par exemple.
Mënoo am ay député bëgg leen dugal dans la précarité par ne liggéeyal leen ma.
Non, il faut ñu fay leen. Mais aussi en termes de responsabilité, gis nga dafa am Sénégal lu doy waar. Da nga gis ku nekk assemblée pendant 5 ans. Mësul dem université. Xam sax faculté de droit bi fan la nekk. Wala nga def 10 ans ci assemblée. Yow xamoo benn structure de formation.
Tu as eu le temps quand même nga voilà.
Mais tu as eu le temps.
xam Yëpp yooyu ñooñu moom neexunoo défendre.
Ah, neexuñu défendre. C'est que am nañu possibilité. Lu leen manqué, am nañu salaire, c'est vrai, am nañu condition de vie, et cetera. Mais effort bi moo leen manqué. Dañu passif trop. Et maintenant pour li nga wax ci campagne bi. Bon, campagne bi door na, mais justement, débat sur le parlement là dafa war a wane Sénégalais yi que ku ñu nar a tànn, nañ ko teg ci yoon. Que mënoo am yaakaar ci assemblée fekk assemblée bi ñi ngi fa yónni mën ñu liggéey liggéey boobu. Donc il faut que citoyens aussi jël seen responsabilité.
Mais il faut être réaliste aussi. Ah, Sénégal, xam nga gënuma la xam tolluwaay politique yi, bannière yeeg yooyu, nit ñi ak nit ñi woote aussi. Ah, du tey ngay xëy rek wala fekk ginnaaw suba ne leen ca soppi leen na ngeen di doxalee. Am na ñoo xam ne xamuñ sax ñene ca liste yi, ñoom dañ naan kuréelu diw la, voilà.
Voilà, loolu mooy clientélisme.
Waaw, loolu aussi faut pas aussi ñu nax suñu bopp naan dina changer tey du jour au lendemain ah.
Non.
Il faut le tenir en compte.
Non, c'est vraiment sur la durée. Bon, c'est vrai que assemblée aussi, c'est depuis 60 ans, yàggul trop.
Oui.
Ah, c'est vraiment une assemblée très jeune. Donc pour mu changer de laaj na des générations.
Oui.
C'est des générations qui vont changer, peut-être même du ñun ñi. Ñun ñi. Là, on ne pose que les jalons. Dans 15 ans, 20 ans, suñu préparé en tout cas relève bi. Dina mën nañu changer, mais comme ni nga ko waxee. Bon, dafa laaj préparation, dafa laaj aussi investissement sur le long terme.
Dëgg la.
Du politique du def naa lii rek il faut mu am résultat, déedéet. Politique da ngay samp dara. Nga am vision sur 15 ans, 25 ans, mais comme tous les pays développés. C'est un projet.
Dëgg la, projet la.
Projet la ñu war a am. Maintenant nag, comme li nga wax aussi, bon, c'est important que classe politique bi am projet assemblée nationale. Mu bañ a nekk projet kii opposition, kii pouvoir ala. Non, nañu seet assemblée nationale bu gën ci Sénégal dans 20 ans, dans 25 ans. Et c'est possible.
Yombul mais possible na.
Non, c'est possible. Ni ñuy waxee par exemple république, xam nga république bi nit ñi xamuñu fan la jógee. Mais tey jii soo laaloon république, ñëpp dinañ dal sa kaw. Mais assemblée loolu la war a nekk. Assemblée dañu war a am une institution bi nga xam ne respecté nañu fu ñu fa yónni. Xam nga sa droit, xam nga, am nga formation, am nga kattan bi, mais c'est ça qui fait une assemblée. Mais mënul nekk une assemblée du pouvoir wala une assemblée de l'opposition. Su ko nekkee rek, nekkatul assemblée du peuple.
Raté nañu kii bi, virage bi. Jërëjëf Mamadou Sy Albert, journaliste, Analyste politique.
Merci, Assane.
Merci encore une fois. Thiamba Seck également ñu koy gërëm, ak yéen ñu doon teewlu waxtaan wi ngir waajal gi ñeel élection député ci assemblée nationale. Abdou Thiam, mënoon ngaa taxawal sa liste nag ngir waa Bakel. Fan la Bakel nga tëdd Ndakaaru rek yor sa 4x4 de. Waaw, da ngay dellu ca terrain ba. Jërë ngeen jëf mbokk yi, ñu ngi ci campagne bi, dinañ ko wéyal ak programme bu RFM. Ni ngeen ko xamee, gars yi nañ ci soobu démb, macha Allah, vraiment ci fajar gi RFM matin ba ci guddi gi.
Ak toutes les équipes, di jaajëfal ñëpp, lépp rek ngir seen bànneex, dara ban leen te ump. 9h08 sur la RFM. Asalaamaaleykum.
Wa rahmatullah.
Waaleykum salaam.
Waaw Assane, maa lay nuyu, di lay siyaar, di la déwénati bu baax a baax.
Fekkee déwén, sëñ Moustapha, ñu ngi lay baal wax bu baax, di la baal.
Ñaanal li ñu fiy def nii ci Tabaski bi, Yàlla na doon ñaan gu mën a jëriñ Sénégal.
Amin, amin yaa rabbi.
Yàlla def ci réew mi jàmm ak dal.
Amin yaa rabbi.
Li ñu jublu muy élection yi jëm ci campagne, lépp na jaar ci dal.
Amin.
Ay doomi sénégalais ñoo koy def. Ñun ñoo fi dëkk, ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay, ñooy daje ci jumaa yi, daje ci église yi, daje ci place yi nga xamante ne moom la ñuy daje ñun sénégalais. Kon nañ sàmmaat loolu, mu ëpp ay xiiroo ak ŋaayoo, amul njariñ.
Dëgg la.
Man gisuguma fi li fi nit am yóbbu ko ci beneen dëkk, te ci Sénégal gii la koy xeex. Muy fu mu mënti doon ci Sénégal, ay doomu sénégalais la. Assemblée bii ngeen wax ni tey ji, Alaaji Assane, li gën a doy waar mooy nga muy ki nekk ci nguur gi ak ki nekk ci ku ci ne na jàpp ne fa mu toog, toogalu fi boppam, askan wi la fi war a toogal. Ndax ba ngay laaj da ngaa dem ne bu ngeen ma waxee wala ngeen jox ma, yéen laa fiy nekkal. Kon muy nguur gi, muy ku nekkul ci nguur gi, ku ci nekk rek na sàmm ngorom, sàmm dignitéem, ba la mu wax ak askan wi mu xam darajaam ak tolluwaayam, ba la mu wax askan wi mu nekk ci.
Am na solo.
Waaye nee naa tey jii ci nguur wala nee naa tey jii ci ñu fal la ba pare, yow newoo fa lu dul wiiw rek, ku wax nga ne waaw, amoo benn diit wala amoo lenn lu dul li neex ci ki nga xamante ne moom mooy borom réew mi. Loolu taxul ñu teg fa Assemblée nationale. Yooyu jéego nag, tant que xeexuñu ci xamal nit ñi ne lii mooy sa rôle, képp ku ne ci assemblée ay xiiroo ngaayoo du fa jóg.
Dëgg la, jërëjëf.
Waaye nag dafa am benn affaire bu may tëjee kii rek, Alaaji Assane.
Waaw.
Mooy ñi ngi jëm ci élection, li lay war a suulu, carte mooy fal. Ku falu, carte moo lay fal. Képp koo xamante ne da nga fa bëgg a jële nit it, carte moo ko fay jële. Nañ ànd ak ngor googu, teg dignité googu. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam, jërëjëf. 88 628 14 14, pencum ndawi réew meeg RFM. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Bisimilah.
Alaaji Assane.
Waaw.
El Hadj Alioune Wilane, Guédiawaye Sam Notaire.
Ñu ngi lay ziar bu baax, Wilane.
Alaaji Assane, ñu ngi lay delloo nuyoo, di la balu àq bu baax ci fête bi ñu jógee. Di la baal àq.
Baal nañ la, nga baal ñu.
Di balu àq nag waa RFM yëpp.
Alhamdulilah, jërëjëf.
Ndax wax ci rajo moom, booy wax raw nga buum gi lay yeew. Soo waxee ba pare te waxoo penalty, yeewi nga sa bopp.
Yàlla.
Kon Alaaji Assane, may ñëw rek di waxtaan ci mbir mi, thème bi nga indi muy sujet bu am solo. Ndax am réew dañ koy pencoo, waaye duñu ko pàccoo. Kon fi ñu toll war a tànn pencum ndaw réew mi. Tey ci tey, opposition di tenter cohabitation, pouvoir di tenter majorité Assemblée nationale. Man dama ne askan wi yéen yéenay Siise. Parce que nag man dama jàpp ne cohabitation Sénégal pareegul pour mun ko am. Ci côté bi ma ko teg nag, ci wàllu démocratie ak wàllu blocage ak wàllu kenn ku ci ne puusal ma toog. Ndax tey ci tey boo xoolee ci jamonoy Senghor ak Mamadou Dia, suñu bàyyi de dañuy nettalil tiraillement bi ñu amoon ba jamono booba bi ñu demee ci indépendance war a yore suñu bopp, mu amoon tuuti ay blocage. Waaye nag comme Senghor moo daan wax Sénégal c'est un pays de dialogue. Dialogue booba moo ñu mayoon sens ñu dem ba nga xam ne ñu génn ci la ñu nekkoon, réew mi di avancé ba heure bii. Kon bu ñu mujjee puso bi mu réer. Damay wax askanu Sénégal, man de dama jàpp ne fi réew mi toll, nañu may sens excellence président de la république, sant yi mu entamé ak li nga xam ne tey réew maa ngi koy dox ak blocage bi am ci àdduna mu koy négocier. Nga xam ne tey boo xoolee tey prix yu seer yi, Yàlla dogal na tey ci tey moom mu ngi def ay suspension ak yooyu yëpp. Man njort nag ne opposition bu ñëwee tey, ñoom danañ indi benn blocage boo xam ne pour indi ay sabotage boo xam ne xedem téef bi sénégalais yi doon am, ñu bëgg ko koo xañ, loola mën naa indi ay blocage. Alaaji Assane, Li duuf ci naw yi xaju ci li.
Merci.
Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Ñu ngi lay ziar, sëñ bi.
Alaaji Assane.
Waaw.
Baat bi xadee rek de, waaye Serigne Mbacke Ndiaye.
Monsieur le ministre.
Maa ngi ziare.
Monsieur le ministre, yow moom da ngay réer nga feeñ rek, réer ba tabaski gi passé.
Ah déet.
Ba demande sociale bi kii ah.
Hélas.
Dégguma la fenn.
Waaw, tabaski gi nag daw nañ ci ba sonn de. Xam naa rek.
Moom kay yàlla na Yàlla joxaat ñëpp ñu joxe. Xam nga am na ñoo xam ne ndeysaan lépp dañ koy séddoo. Yàlla leen Yàlla jox lu ëpp lañ joxe ñëpp nag.
Amin, amin, amin. Te buñ ko Yàlla fayee duñu mer.
Ndeysaan.
Am na yoo xam ne nag kenn waru ko def ci rajo mbaa ci télé. Waaye wax dëgg.
Mais nañ def rek, gis nga ñàkk a def rek a bon. Xam nga am na ñu naan wéy ñiy maye xar di ko filmer, waaye billaay lépp a gën yor ca bañ a bokk.
Dëgg la, dëgg la. Mais El Hadj, maa ngi rafetlu waxtaan wi ak thème.
Jërëjëf, jërëjëf Ndiaye.
Am na solo lool vraiment. RFM moom, macha Allah. Saa bu événement amee da ngeen koy vraiment da ngeen di damee ci grand ray gi comme ni ko dami.
Alhamdulilah.
Vraiment ñu ngi koy rafetlu.
Merci beaucoup.
Di rafetlu également campagne électorale bi. Bind naa sax benn bataaxal, dugal naa ko ci presse bi tey, yow sax yónnee naa.
Waaw, liiraguma ko mais gis naa ko.
Voilà. Li tax mu bind ko.
Oui.
Dama jàpp ni nit ki ak fu ñu mënti far, suñu yéene moo war a doon li ñu xama ko su mbon, ñu jéem cee yee ñi nga xam ne yaakaar nañu du ñoo leen tane. Te xëy na ñooñu tane sax, waaye ñun dañu yaakaar ni ñoo leen tane. Da nga dégg déclaration génn yëpp, surtout ñi nga xam ne dañuy wut, ku ci wax da nga naan assemblée de rupture. Maanaam li amoon bu mu amati. Te ma jàpp ne El Hadj, waxtaan wax dëgg moo ko war a mën a lal. Gouvernement bu nekk majorité lay yor pour gouverner. Loolu àddina noonu mooy doxe noonu. Gisuma benn assemblée boo nga xam ne da ngay ñëw pour sa gouvernement ba nga fa teg ba ñu fa ba fa assuñ rek, bu indee dara nga daaneel ko. Damay joxe exemple parlement britannique. Kenn du ni amuñu démocratie. Parlement ba dawal na 70 ans yoo nga xam ni ñaari texte le gouvernement mës a indi, ñu delloo leen ko pour seconde lecture. Kon ñi nga xam ne dañuy wax rupture, man dafa am fu ma gis rupture, mooy sama proposition, yàgg naa ko wax. Benn am na ku ko junj léegi, xëy na eggul ci fond bi. Ni ñuy tànn député mooy nañu supprimer liste nationale, di fal député yi ci base ba. Bu boobaa Macky Sall falu la, Ousmane Sonko falu la, Khalifa Sall falu la, askan wi ñoo la fal. Nga xam ne ci askan wa ngay dellu. Kon doo taxaw assemblée naan député président la. Ñaareel ba, nañu wàññi nombre de députés yi. Proposé naa ne nañ ko yóbbu 125 yi jóge ci Sénégal l'extérieur. Nañu supprimer salaire u député yi. Loolu nag du sama proposition, Ablaye Wade moo ko bindoon ci discours introductif au premier congrès du PDS en 1976 à Kaolack. Njariñu loolu mooy buñ ko supprimer, Alaaji Assane Gueye buy xëcc pour dem assemblée, njariñu boppam taxul, mais dañu xam ne assemblée moo tax muy def, askan wee tax muy def. Am na ku ko junj léegi.
Mais dina am outil de travail. Xam nga nit ñi dañuy jaawale payoor pour bànneexu ak jumtukaayu liggéey.
Waaw, loolu nag dañ koy saafara.
Il faut ñu ràññeetle.
Am na ku ko junj léegi. Am na koo xam ne pourquoi député yi duñ ñëw. Li Ablaye Wade proposé woon te man ma reprendre ko. Mooy député bi, par exemple yow journaliste nga, continuer di def sa métier journaliste, parce que ku nekk xam na ne député yi 12 mois yu at mi duñ ci liggéey lu ëpp 2 weer. Loolu leer na. Bu ñu leen convoqué, nga dem def sa session, ñu fay la ay indemnité de session, nga dem ñibbi. Loolu bu ñu ko defee, am député yoo nga xam ni nekkuñu fa pour seen bopp, mañ fa nekk pour askan wi. Donc proposition yu mel noonu laa jàpp ni woowuma ci ne surtout majorité, parce que majorité bi ci la ne. Maanaam ma ngay doxal la mu gëm ni mooy assemblée bu baax. Ñi jàpp ne dañu war am rupture, ku ci nekk yónnee naa la lettre ni la prononcé wul ci loolu. Est-ce que rupture bi ñuy wax, ñoom pare nañu tey pour renoncer seen salaire? Est-ce que pare nañu tey pour ñu seetaat ñoom?
Mais ñoom bu ñu koy wax, monsieur le ministre, am nañu seen programme bopp, am nañu vraiment programme boo xam ni dinañ ko jaay askan wi fii leeg fin du mois bi.
Waaw, mais programme mu député, xam nga nekkul damay defar ay tël yi, wax nga ko léegi. Ay maires.
Non, ñoom ñi ne dañoo bëgg assemblée de rupture quand même, ils sont venus avec des programmes, non?
Mais est-ce que yow dégg nga benn proposition boo nga xam mooy indi assemblée de rupture? Lu dul nañu fi jëlee diw teg fi diw, loolu du rupture. Parce que boo duggee dans le même système, admettons tey ñu ni Barthélémy Dias mooy président assemblée nationale, ñu jël li Moustapha Niasse jox yoroon jox ko ko. Jox ko les mêmes véhicules. Jox ko les mêmes privilèges, jox ko le même budget, jox ko la même caisse noire, muy fonctionne de la même manière, ana rupture? Rupture du jóge foofu.
Lan moo la wax ni boobaa day fonctionner de la même manière? Nit ñi bokkunu ay doxalin, man ak yow bokkunu doxalin.
Non, dama ni système bi Tant que changé woo ko, mënoo changé doxalin bi.
Lan mooy changer système bi, d'autant plus que yéen politiciens yi da ngeen di wër garab gi rek, ku ñëw rek ne système bi c'est à changer, mais ça ne change jamais.
Xam nga lu koy changé? Mooy ñu d'accord ci ni liste nationale amatul.
Ok, ñu éliminer liste nationale.
Ñu ni Thiès benn député la, ku bëgg a doon député, parti bu nekk présenté sa candidat. Ñu fal ko, kooku dana xam ne askan wi ñoo ko fal. Loolu mooy indi changement. Ñu d'accord ni parti politique jaaduwul Sénégal am 400 partis politiques te élection bu amee juróom wala ñeent ngay gis. Ku nekk wut foo làqu ji. Dañu woon ku créer parti politique, bu élection amee da ngay demal sa bopp yow dong. Bu ñu demee nag assemblée, ñu def fa alliance. Parti bu nanguwul a dem élection, nañ la tas. Parti bu dem élection tu mën a am benn député, ñu tas la. Bu boobaa Sénégal retrouve avec une dizaine de partis politiques.
Très bien.
Ak ay députés yoo xam ne base bi ñoo leen fal. À partir de ce moment mën nañu am assemblée de rupture.
Merci.
Jërëjëf.
Jërëjëfati Ndiaye. 88 628 14 14, allo.
Adja, naa def.
Maa ngi sant Yàlla wér.
Namm naa la.
Maa la raw kooku.
Ak Papa Silmaxa.
Pape, baat bi dem na de.
Ah.
Ayca, waxal ca kawaay.
Madame, maa ngi lay nuyu bu baax.
Maa ngi lay fay bu baax, Pape. Di la wax déwénati.
Mbaa yaa ngi am jàmm rek.
Sant Yàlla.
Baal ñu àq waay.
Baal nañ la, nga baal ñu.
Silmaxa yëpp kontaan nañu.
Ah, yàlla na Yàlla kontaan.
Handicapé yëpp kontaan nañu.
Alhamdulilah.
Ñu ngi lay ñaanal Yàlla nga wér, gudd fan.
Amiin, ñu bokk waay.
Yàlla nga dund 139 ans.
Yàlla nañ ko Yàlla defal ñun ñëpp.
Defal ko waa ñëpp ñu lay déglu ak say soppe.
Amiin, amiin yaa rabbi.
Ndax dëgg Yàlla daal, silmaxa yëpp ñu ngi lay bëgg, handicapé yëpp ñu ngi lay bëggal.
Ndeysaan, sant Yàlla, jërëjëf.
Ah, lii ñu nekk ni ngi waxtaan mi wote député yi. Ñun silmaxa yi di amuñu si place. Handicapé moteur yi amuñu si place. Mboolem kuy handicapé bi amul kenn ku ñu fab si listam dugal ñu si. Ah, loolu nag doy na waar lool.
Mais yéen a ngi politique.
Ah, man di man fi may wax yow nii. Maa ngi Daara Jolof.
Loolu bul xaar kenn dugal la ci de, da nga ciy duggal sa bopp.
Ñun dañuy politique, mais ñi politique.
Géew bi daal kenn moomu ko, yow daal neel cirib rek dugg ci biir comme ñëpp.
Mare. Ñun ñu ngi politique.
Waaw.
Waaye ñi politiciens yi. Ni ñuy dugganteeg njaacaar yi di wax ak ñoom, di leen dugal ci liste yi.
Dafa des quoi.
Ñoo dafa des. Depuis Ali Salax, maire de Daara Jolof, ba léegi. Maa ngi politique. Ba ma demee Yoff, ci Mamadou Diop ba léegi ñu ngi ànd ak moom.
Ok.
Ndax Mamadou Diop da daa ànd ak magi selmaxa yi. Fu mu jëm ci politique, maa mi campagne. Toujours ci selmaxa yi ànd ak ñoom. Fu mu toog seen pegg, toog ak seen pegg. Mais politiciens yi nekk fii ñoom duñu toppatoo.
Ah, day na waar.
Ndax da ngay ñëw rek ñu ne am na ku lay seet, ñu ne selmaxa la, nga yor si 5000 francs ñëw gis ak moom, doo ko déglu. Waaye bu ñu doon déglu ñun tim, wax dëgg Yàlla ñun war nañoo bokk si affaire bi, ndax tim jàng nañ ba yor suñuy diplôme.
Yéen daal xam nga Pape.
Ah.
Boo seetloo mbir yi da ngay tàmbalee ndànk, da ngeen wut mouvement, jóge fa wut ndàngam ba ci parti, parce que balance bi boo ci peesewul dara, gars yi duñ la déglu. Gars yi ku am mbooloo la ñuy sawar a déglu. Loolu moom analyse yu may def la rek. Sénégal li ñu gëm mooy mbooloo. Yow daal nag kaar Njaga Njaay yi fees, da ngay wut sa mouvement bopp rek, waaw, yaatal nag.
Xam nga lay problème bi. Sa ay Diouf Sarr. Damaa mosoon a seet si. Ma dajale kër ga ba mu fees dell. Boobu mi ngi nekk première.
Pape, bu ko fi wax loo xam ni après ay tontu dama ciy fekk de. Gis nga nag, bu dee da nga ko nar a tuumaal, nañ fi yem. Maa la ko ñaan, dégg nga, parce que nekku fi.
Waaw, ban baax na.
Waaw, day déséquilibré, moom newul ci ligne bi.
En tout cas daal ñi.
Waaw.
Bu ñu doon déglu.
Waaw.
Ndax ñun am nañu xel am doonte que ñu amuñu ay bët.
Ah, bien sûr.
Waaye kenn ku nekk mën na la teg ci aw yoon si wàllu
Xel du doy de.
Waaw.
Fii ku ne am ngam xel, dëgg la. Jërëjëf Pape.
Bañ kontaan na, ñu ngi lay ñaanal baax.
Mais Yàlla na Yàlla boole ñaan yi, maa ngi lay sant bu baax.
Handicapé yëpp kontaan nañ lool lool.
Alhamdulilah, jërëjëf.
Maa ngi wax seen kàddu nag, ñoom ñëpp ñu lay déglu.
Merci
ak ñu la sopp ak ñu la gis, ñoom ñëpp ñu ngi lay ñaanal.
Ndeysaan, Yàlla na ñaan yi, jërëjëf.
Yàlla defal la jàmm, Alaaji Asan.
Ñu bokk lépp waay ko bar.
Alaaji Asan, loo yóotu yaag waa RFM, Yàlla ngeen si jóg.
Amiin yaa rabbi.
Man nag Ko fa nii incha Allah.
Merci beaucoup. Dëgg la, jërëjëf. Ñu ngi lay gërëm Pape. Defe naa ni mooy tëj jotaay gi. Abdou wala dernier auditeur rek, ñu ngi xaabaabal de. 9h23, Abdou, ñu jël dernier auditeur rek rapidement. Asalaamaaleykum.
Allo.
Waaw, sëñ bi.
Allo, asalaamaaleykum El Hadj Assane.
Waaleykum salaam.
Waaw, ñu ngi am mbégte ci déggante, di la jaajëfal bare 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 vraiment.
Médor, xanaa da ngaa bari xaalis. Ah, yow dugg nga démb kay, dugg nga démb kay. Ah, da ngaa bari xaalis xanaa ci ligne bi nii.
Non, luñ ci waxtaan rek, xam nga dañuy waxtaanee loo xam ne lu ñëpp war di wax la.
Ah, yow da ngay politique.
Man. Ah waaw, far de am na mooy par parloo daal.
Ah, da ngaa far, ok, waaw.
Waaw, dama far, mais par parloo moom.
Waaw, far kay aayul, far moom.
Waaw.
Ragal péete moom baaxul.
Waaw, ragal péete moom baaxul, waaw.
Ay ja.
Moom maa ngi ci Alliance pour la République. Waaw, xam nga alaaji, da ngay waxtaanee comme li sëñ Bakk yi wax sànq. Xam nga élection moom dañ dëgg la, ñu ngi ci, waaye damay wax di ñaax, di wax ndaw yi nañ ak ñëpp ñi nga xam ne ci yëngu nañ ci ànd ak xel, ànd ci ak dal, ànd ci ak yar ak teggin, te même communication la ñuy wax na doon wax joo nga xamante ni wax ju rafet.
Am na solo wax
ji. Ndax wax ju bon du tax ñi jiital la ci dara, ñi naw la ci dara. Te gis nga Sénégal, ku ne jaar na fi. Te gis nga damay wax ne lu nga xamante ne lu ñuy nettali ëllëg mu doon lu rafet moo gën fuuf mu doon lu ñaaw.
Dëgg la, dëgg la.
Nit loo nekk rek na nga xam ne lu kum raay ku ma son raay ku ne ku kenn ku ne ca la nga nekk ëllëg dañ la laaj na nga ca nekkee woon. Yaa xam muy lu baax ak lu bon lépp, parce que am na loo xamante ne bi daf ko matul. Gis nga Assemblée nationale bi nekkul lu nga xamante ni bi lenn lu dul lépp luy ay institutions yi yu jëm ci Sénégal, waaye damay wax rek ne ku fay nekk da nga war fa nekk nekkin du saaga ak ay xasante moo tax. Assemblée bi dañ ko war a respecté, ndax wax dëgg Yàlla ña fay nekk ay député bu ñu wax ne taxawal ndaw nekkal fa askan wi. Du pour ay xasante, ay waxante wax ju ñaaw. Mais am na ci ñoo xamante ni wax ay mbirum loi, mbirum góor, loolu mbirum góor jigéen yooyu ñuy wax noonu. Dégg naa am na ñu ciy wax di ko campagne. Ñu xam ne gis nga loolu. Président Macky Sall dindi na ko Sénégal ba mu set wicc, wax na, waxaat ci, waxaat ci, wax na ci Barack Obama ne ko loolu du mas am, du mas am. Wax ko premier ministre bu Canada. Wax ci, mais nañu nit ñi nañu rafetal kàddu yi di wax.
Très bien.
Wax ju baax.
Jërëjëf, jërëjëf Mamadou Médor. Ñu ngi leen di gërëmati mbokk yi, di leen ñaanal saa su ne, di ko sàkku ci yéen ñëpp. Abdou Thiam, jërëjëf. Yacine Pouye moo nekkoon ci digital gi, El Hadj Assane Gueye ci micro bi, réalisation Hadj Ndiogou Diène. Ñu yendu ak jàmm.